Rek. Parce que sant Yàlla rek mooy ameewuma ko ni ma ko bëggee. Or que dafa am loo xam ni alal mënu koo jënd, mooy wér. Dafa am loo xam ni alal mënu koo jënd, mooy yeewwaale sa sago. Gis nga, boo xëyee jug ci sa kaw lal, teg say tànk ci suuf, fuddatu, dara jotu la. Loo njëkk a def lu dul ni alhamdulillahi rabbil alamina, war nga Yàlla.
Dëgg la de. Man bu ma yeewoo ba fuddu, je veux mon café vite fait. Safur la, nañu delluwaat ci Yàlla kon, oustaz.
Di ko fàttaliku.
Waaw, nañu delluwaat ci Yàlla.
Léegi nag moom day bëgg nit ki di ko fàttaliku. Gis nga Pape, am na koo xam ne boo ko yëgul rek tooñ ko. Segam nit simple moo bëgg nit ku ko yëg.
Ayo, yaa ngi nii, koo woo bu la jëlul doo ko rappelé. Mu ngi noonu. Ku ñëwul ci inauguration bi doo dem ci xewam.
Loolu de li nga wax nag dëgg dëgg.
Mu ngoog. Donc segam yow doomi aadama yaa bëgg loolu, waxatuma la ak Yàlla.
Moo tax nag Pape, nit ni mu bëggee ku ko yëg, noonu la Yàlla bëggee ku ko yëg. Yàlla dafa bëgg nit ku ko yëg. Parce que julleem yu bari yi yëpp, xam nga lu mu bëgg? Bëgg boo toogee ba mu yàgg rek, tisbaar jot, nga ni allahu akbar, mu ne ok, kii mi ngi may fàttali quoi, kii fàttewu ma.
Dëgg la de.
Parce que yi ngay wax ci biir julli gi yëpp, moom ngay tagg, moom looloo ko ci neex de.
Ah bon?
Amu ci problème.
Ah, comme ni géwél di tiimee géeram di ko tagg di ko wax, Yàlla dafa bëgg loolu.
Yàlla yëg gi nga koy delloo, wan ko ni li ma am lépp yow la, du kenn.
Dafa bëgg
Loolu la bëgg di ko dégg suba, di ko dégg tisbaar, di ko dégg tàkkusaan, di ko dégg timis, di ko dégg gee. Moo tax boo xëyee julli woo benn waxtu dalay mere.
Ah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Xoolal bi nga ne allahu akbar.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim, ku ko moom?
Moom.
Moom ngay waxal de.
Wallaahi.
Ci yow laay tàmbalee, ci yow laa yam. Yow mi nga xam ne yaay borom yërmande.
Wallaahi.
Yow mi nga xam ne ku am ci àddina yaa ko wërsëgal.
Dëgg la de.
Mu ne mën a de. Nga ne ko alhamdulillahi rabbil alamina.
Maa ngi lay sant.
Mboolem cant yi yaa ko yeyoo, yaay borom jaam ñi, du kenn ku dul yow. Mu ne mën a de. Nga ni ko arrahmani rahim, yaay yërëm ku la soob yowmal xiyaam de. Ñi am ci àddina yaa jox ñii, bàyyi ñii. Mu ne mën a. Nga ni ko maaliki yawmi diin, boobu nag la gën a bëgg ci li nga koy wax.
Maliki yawmi diin.
Mooy yaay buuru bis penc ëllëg, yow dong yaay wax. Kenn existé wul ëllëg ku dul yow. Mu ne mën a. Nga ni ko man nag li ma la wax lépp lenn rek laa bëgg: iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Yow la nuy jaamu, iyyaka yow Yàlla, na'budu la nuy jaamu ñun ñëpp. Wa iyyaka nasta'inu, te ci yow it la ñuy sàkkandikoo ndimbal. Kon lenn rek lañ bëgg mooy ihdina siraatal mustaqima, teg ñu ci sa yoonu njub bi, ñu bañ di déraper yow Yàlla. Mu ne ban yoon nga bëgg? Yoon yi daa bari. Nga ne ko siraatal ladina an'amta alayhim.
Ñu dugg.
Mooy yoon wi nga xam ne boo ko wàccul def direct ba aljanna.
Est-ce que
Ban yoon nga bëgg a moytu? Mu ne xayril maxdubi alayhim wala dallin.
Ay amin waay. Àjjana dina neex de, ñun ñëpp ñu nar faa tase. Nañu góorgóorlu rek ba tase àjjana.
Yoon wi daal bi may bañ Yàlla mooy yoon wi nga xam ne ku ca tegu sànku. Te kat ni nga ko waxee suba, noonu nga koy waxee tisbaar. Léegi bu dee ci suba nag dañuy wax ko ca kaw ñëpp di dégg. Bu dee tisbaar nga wax ko ndànk, tàkkusaan nga wax ko ndànk, timis nga waxaat ko ca kaw.
Te boo koy wax suñu borom day mel ni kuy tiitaru.
Mais parce que loolu la bëgg Pap, Yàlla dafa bëgg nit ku ko yëg. Yëg gi nga ko yëg mooy waxtu julleem yi ngay julli. Takat dafa fonk boppam ba dafa bëgg boo koy jox waxtu wi nga jàpp.
Waa léegi aras mi jaayoo, mi jaayu moom lu ci yoonam?
Parce que day bëgg.
Kursiw mi jaayu moom.
Day bëgg.
Lu ci yoonam?
Pap, dama la ne aras, kursi yu, lawxul mahfuz, aljanna, safara.
Jaayu gi ñuy jaayu laa bëgg a xam.
Ay soldaar lañ. Bu patron bi bëggee rek soldaar yi bëgg.
Oh, xaalis bi tuuru na sax.
Ñoom ñëpp Yàllaa leen ñor, Pap.
Wax jee neex, paasu màggal yi dañ koy joxe, gaaw leen ci woote yi.
Léegi nag looloo tax Yàlla day bëgg moom nga di ko nga xola. Gisoo jaam biy julli du ko yemale ki dul julli.
Jaam biy julli suñu borom du ko yemaleeg ki dul julli.
Ki dul julli, Yàlla def ni mu yëg ak mu ñàkk a yëg deñ naa ci moom.
Waaw, ndax julli bi déjà jàngal ngeen ñu ni mooy identité jullit bi.
Parce que boo dee julli, sunu borom nee na dama lay ubbil say bunti wërsëg te dama lay bëgg. Xam nga Yàlla bu la bëggee, lu bon bu naree ñëw ci yow nekk 100%, mën na koo wàññi ba muy 30%.
Ah bon?
Moo tax li am solo mooy Yàlla bëgg la.
Kon képp kuy am 100 te du julli, bu julli woon mën na am 100.
Parce que ñaawteef mooy tax Yàlla jéppi la.
Te booy julli doo def ñaawteef.
D'accord.
Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Mais am na benn danger boo xam ne dama koy dégg souvent ci xale yi.
Waaw.
Bu leen fàtte, en même temps ngeen di woote, ma leen di joxaale seen i paasu màggal. Bu amee ñu nekk ci téléphone Pape Samba, dema leen di paas. Am na benn danger. Te man gëm naa ni danger la. Yenn saa yi nga gis nit mu ne man kat bu ma dee jaamu Yàlla day mel ni Yàlla daf may seetaan, mais bu ma ko jaamuwul damay mel ni kuy am dara. Xaw ma ndax comprendre nga sama question. Damay dégg souvent ay nit di ko wax.
Mais da ngay dégg ku naan la tubaab yaa ngi nii julli wuñu, wooruñu te ñoo ëpp ñëpp alal.
Voilà, damay dégg lu mel noonu.
Ok.
Xëy na dafa ñaaw moo tax bugguma koo leeral.
Dañ koy wax léegi nag, problème bi mooy Pape, Yàlla nekkul foofu.
Ah, Yàlla nekkul foofu.
Déedéet.
Fu mu ne?
Ok.
Tey da Yàlla lay indi. Man foogoon naa ni Serigne Touba képp li indi tey ndax ci waajtaayu safar gi ñu ne, mais xëy na bu ñu jógee ci jë dina dem ci grand marabout, le grand marabout de tous les temps.
Yaa ngi dégg Pape?
Waaw.
Sunu borom, exemple bi mu njëkk a joxe da koo joxe ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga Pape, bu la Yàlla joxee privilège yëpp tiital. Parce que facilité na la sa duma. Yàlla bu la joxee privilège yëpp, facilité na la duma. Parce que da ngay am moyen pour def naka su dul noonu. Mais exemple bi mu njëkk a joxe mooy dafa jël yonent bi présenté ko ne kii moo ma gënal ñëpp, ku ma bind kii moo tax. Kii mooy sayyidil awwalina wal axirina. Kii mooy nangam ak nangam ak nangam, moo ma gënal ñëpp.
Mooy Mamadou Abdallah.
Mi ngi noonu. Ba pare nag yonent bi mënoon a dund lix.
Waaw.
Parce que Yàlla moo ni mooy xaritam.
Dëgg la de.
Ba pare mu fexe ba yonent bi dund ndóol, dund métit, dund ay coono.
Wax nga dëgg.
Ñu ne waaw Yàlla, mais ay mbiram, ñu ne mais Yàlla yow naka ngay taxawee ni yonent bi mooy sa xarit, moo la gënal ñëpp, ñi nga bind ñëpp ci darajaam nga leen bindee. Ba pare yonent bi moo gën a sonn kuy sonn. Ñu ne parce que Yàlla bu jëloon yonent bi indil ko privilège yëpp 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 yëpp, su boobaa l'islam nekkatul li nit lu loo xam ne nit day xool ci coobareem rek dugg.
Waaw, du nekk diine bu accessible sax.
Maanaam du naturel sax su boobaa.
Dëgg la,
Su boobaa ku ciy dugg intérêt moo la ciy dugal.
Waaw, je suis d'accord avec toi.
Mais Yàlla daf ko mettil parce que résultat ëllëg ba mooy neex. Moo tax mu mettil début bi. Moo waral ngay dégg tubaab naan tout début sont difficiles.
Tout début est difficile.
Tout début Est difficile.
est difficile. Bul dugg ci benn français. Bi nga changé oto ba tey ay baax na. Bi nga changé oto ba tey di dawal Kia ba tey daal léegi da ngay làkk ay français, ay tout début sont difficiles, yooyu yëpp du noonu. Yamal ci sa arab. Tout début est difficile. Tout début est difficile, voilà, tubaab wax na ko.
Léegi nag Pape, looloo tax nag l'islam bi am ay coono balaa ngaa dajeek mujjantal ga. Da ngay yeewu fajar julli, doo naan sàngara, doo lekk yàpp mbaam, doo jëw. Gis nga l'islam.
Ah, yi mu wax bëri na fi de. Yooyu mu tere noonu nga lim ko, nga limaal, nga limaal. Man maa gis ma ni dibi mbaam, yaasa mbaam, cukari mbaam, yi nga lim yépp bëri na fi.
Léegi nag xoolal yooyu Pape.
Dibi mbaam.
Pape.
Safurla. Arki Sëriñ Tuba, gereesu mbaam rek.
Gis nga yooyu Pape. Maanaam yi neex ci bakkan yépp, l'islam dala koy xañ boo bëggee àgg ca Yàlla.
Dëgg la.
Nga tudd sàngara mu ne xaraam ci fàqan.
Rien n'est facile.
Yàpp mbaam jullit du ko lekk.
Rien n'est facile.
Jullit du jëw. Jullit du jaxase ay mbokk. Jullit du sos. Jullit du parparloo. Jullit du jëw. Jullit du rambaaj. Jullit du rëy. Jullit du yéem jëf. Jullit du ngistal. Jullit du iñaan. Jullit du bañ mbokkum jullitam. Jullit du xool bëtub ngëneel ci keneen. Ñu ne la nag boo fexee ba xeex ak yii ba dara nekkul ci yow nag, ñu door laa considérer comme koo xam ni mën ngaa bokk ci équipe bi.
Ah d'accord, kon ce qui veut dire que am na ñoo xam ni foog nañu ñu ngi ci biir équipe bi te ba tey bokkuñu équipe nationale.
Nekkuñu sax remplaçant wala deuxième division.
D'accord, ça c'est bon à savoir, nañ ci bàyyi xel. Moo tax dañuy jéem rek. Oustaz baal ma de, bugguma di dagg, mais émission bi dafa tombé ak waajal màggal gi te ku ne bëgg na ñu may ko paasu màggal.
Je rappelle que ñu ngi nekk en direct ci guddi àjjuma 23h29, tegaat bi ci bëccëgu àjjuma lay doon, mais continuez d'appeler ci suñu ay numéro de téléphone. Donc passe ma kenn, Pape Samba, balaa ñuy àggali point bu am solo bi. Allo?